Tey dalay wax yi nga xam ne yu ñu war a gëm la ci lislaam te baatub Muhammad Rasulullah ëmbaale ko. Yooyu nag nee na téere yi Yàlla wàcce woon ci ay yonanteem ca lañu bokk. Moo tax sax bam ne kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi la ca teg door caa teg wa rusulihi. Boo dégg ñu naa téere asamaan yi jubluwuñ ci lu may li Yàlla bëgg a jot li ay mbindeefam te wax yu ko ñenn ci doomi aadama yi ñu jotali ko. Loolu lañ jublu ci téere yi bàyyi ko ci asamaan. Téere yi bàyyi ko ci asamaan kon da ngay wax ne rek mooy wax Yàlla ji nga xam ne moom la bëgg na jottali doomi aadama yi te awee ko ci ay yonanteem ñu jottali ko. Loolu lañ jublu. Ne bu ñu nee téere yi bàyyi ko ci asamaan wax Yàlla, jubluwuñ ne wax Yàlla dëgg-dëgg ci kaw Yàlla mel na mbindeef ay waxam am araf, am kàddu, am tàmbalikaay, am yemukaay ak li nga xam ci wax yi mbindeef. Déedéet, dañoo bëgg a wax ne téere yooyu ñooy tegtale wax Yàlla ja dëgg-dëgg. Ndax Yàlla day wax yu ab yonante, yonante ba nag lañ ko wax yu moo koy jottali ci aw làmmiñam wa nga xam ne ñamuy waxanteel ñoom xam nañ ko. Nga xam ne kon téere boo ci génnee Alxuraan la gën a dolli seenug màgg mooy rek maxnaa ya nga xam ne moom la ñu ëmb di jëmmi baat ya moom yonante yi seen bopp ñoo ko waxal seen bopp ndax leeral la ca la leen Yàlla jottali loo. Alxuraan nag moom daa wuuteeg ñoom ndax yonante bi ci boppam sakalu boppam baat yi, déedéet, dañ ko sax baat yi yokku ca dara wàññiwu ca dara, jotlee ko rek nañ ko ko saxe. Loolu bokk na ci li Alxuraan wuuteeg téere ya ko jiitu woon. Mu ne kon biñ ne téere yi wax Yàlla dañoo bëgg wax ne li nekk ci téere yi moo ñuy tegtal, mooy moo ñuy xamal wax Yàlla ja dëgg-dëgg, moo ñuy leeralal la Yàlla bëgg nu xam ko ba man ko koo toppee. Nga xam ne kon téere yi ñooy leeral wax Yàlla ja dëgg-dëgg, waaye wax Yàlla dëgg-dëgg moom ni Yàlla wuuteeg lépp lim sàkk noonu la waxam wuuteeg lépp lim sàkk. Ni nga ko weesu woon ci gannaaw, ay waxam nuroowut ak dara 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 ci waxi mbindeef. Li ëpp ci téere yi moom dañuy wax yu ab yonante mu jottali, su ko defee nag gannaaw ba ñu koy bind di ko jokkalante bañ xam ne lii téere la bu bàyyi ko woon ci asamaan. Tawreet nag moom ni ko suñu borom nettalee ay alluwa ci boppam la wàcce jox ko Muusa. Nga xam ne moom Tawraat dañ ko wàcce muy ay alluwa yu jotli ko yonante Yàlla Muusa alayhi salaam. Su moom Aadama Yàlla wàcce woon na ci moom 10 téere, doomam si sa Yàlla wàcce woon na ci moom 50, kon 60 ngoog. Yonante Yàlla Idris Yàlla wàcce woon na ci moom 30 téere muy 90. Xaritu Yàlla bi Ibrahim Yàlla wàcc ci moom 10, kon téeméer baa ngoog. Boo weesoo téeméer yi ñeent ci des moom nee na daa koy tudd jaar ci seeni tur, tur wu ci ne dend ak yonante bañ ko wàccee ca moom. Am na téere bu tudd at tawraatu, moom la Yàlla wàcce woon ci Muusa. Am bu tudd al injil, Yàlla wàcce woon ko ci Isa. Am bu tudd az zaboor, Yàlla wàcce woon ko ci Daawud. Ak nag al furqaan ji nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci Muhammad sallallahu alayhi wa alayhim ajmain. Yàlla Yàlla dolli gën jaa seeli teraanga sunu sang Muhammad ak mboolem mbokki yonanteem ak sax képp kuy jéem a jub juróoy ci ñoom. Téere yi nee na na nga waxoon ca malaaka ya wax ko ci yonante yi, day amuk teqale ci ni nga leen di gëmee. Day am téere yoo xam ne dangaa war ràññeel seeni tur, jàpp ne ay turi téere lañu Yàlla wàcce woon ci yenn yonanteem. Yooyu nag ñeent rek la yi nga wax léegi, at tawraatu, al injiilu, al zaboor, al furqaan, te ku ci ne wax nga kañ ko wàcce ca moom.
Boo weesoo yent yooyu nag, téere des muy téeméer yooyu moom du aajo ngay jéem a amuk genn ràññee ci ñoom, di leen jéem a teqale. Boo gëmee ne Yàlla wàcce woon na yeneen téeméeri téere rek ci yonante yooyu nga déggan rek mu daal doy.